Ci jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu ko baaxoo ak yéen ci Infos Rewmi. Saa su ne ñu leen indil ay plateau yu am solo, waaye tey tamit ñu ngi fii tey ak beneen ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, ñëpp xam nañ ko, muy Ismaïla Mbaye Nawlé daa fort. Moom lañ toogal tey, fas yéene seq ak moom waxtaan ci actualité, waaye lépp loo xamante ni ci réew mi la nekk, ñun ñu bëgg ko xam. Donc nu fekk fii ci bijouterie Ibou Lo, di bijouterie am, daanaka kenn du wax Ibou Lo te doo wax Ismaïla Mbaye Nawlé daa fort. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Ibrahima Mbaye, Ismaïla Mbaye Nawlé daa fort.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, yow sama xarit bi, di nuyu fa tabaarakallaahu mbokki internet yi nuy seetaan ñëpp, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla yàggal ko fi, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba naal yi mu naalal maamam, sunu boroom yeggaleel ko ko ci barke Seydina Muhammad, barke maamam, barke baayam, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ismaïla Mbaye Nawlé daa fort, ñu bëri ñu ngi ko découvrir ci jotaay boo xamante ni moom Alassane Mbaye da cay teew. Mën nga ma ñëwal tuuti ci sa diggante ak jëmm jooju nga xamante ni moom la ñu woowee Père Alassane Mbaye?
Waaw, kooku sama mag la. Kooku soo ma ci laajee dinaa sawar bu baax a baax pour tontu ci. Parce que kooku damaa defal lépp. Wolof nee na nag ki la dimbali ba nga mënul dara nag, boo màggee ba ko war. Damaa gimmee xàmmee di wax lu baax. Doon gi doomi buur géwël piir nag. Ku ne xam na ni Alaaji Mbaay borom mbaar ca Louga. Ñi seetaan ñëpp xam nañu ko. Waaye ma ñëw nag tabbi ci ay loxoom, mu jël mu tëggaat ma, defaraat ma, wutal ma jom, wutal ma fit, wutal ma fayda, wutal ma personnalité. Tibb ci boppam cër jox ma. Kon kooku.
Lan nga mën tuddee cër bi mu tibb ci boppam?
Cër bi mu tibb ci man jox ma mooy jukko. Jukko mooy lépp, ndax jukko moom mooy nit. Fa tabaarakallaahu, léeg-léeg nit kaña lu tax bu génnee rek yaa ngi dégg ñu ni jàppal dóoral na dee. Lu waral loolu? Jukko jaa tax. Jukko ju baax ku ko def ci yow de deselitu la dara. Loolu la def ci man. Def ci man nag jom. Fexe nag ba mu bëgg lu baax. Kon kooku kenn la ci man, kooku bàyyi la ci man. Mag la, bàyyi la ci man.
D'accord, Ismaïla Mbaye, nu seetlu jamono yi, gis nga lu rafet loo xamante ni Sénégal yu bari rafetlu nañ ko, muy diggante ki nga xamante ni mooy Sidi Diop ak Wally Seck. Nu juboo, xaw ma Sidi Diop moo ko seeti, xaw ma Wally Seck moo ko seeti, mais juboo am na fa, waxtaan am fa. Ñu bëri nag xawoon am xel ñaar tuuti, jàpp ni xëy na seytaane moo nekkoon seen diggante, te seytaane yi nekkoon seen diggante sorewuñu ak Wally Seck. Juboo bu ñu ko gisee, naka nga ko jàngate ak noo ko lan nga ma ci mën a wax ci boobu juboo?
Dama santaat Yàlla bu baax a baax. Ndax loolu li ko dox ba mu am ci laa bokk. Waaw, boo dee xool 90% yi man la ak sama xarit bi may àndal di Modou Mbaye. Dañu daan def bu Waali tëggee, Sidi tëgg, Sidi tëgg five, Waali tëgg Baramundi, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Bu ñu yegsee Almadi sol suñuy grand mbubb, bu ñu wàccee ci oto bi rek ci Sidi la ñuy njëkkee, yëg ci Sidi wax ko lu baax, dàgge ko, mu commencé way ñaari morceau, ñu génn dugg ci Waali. Bu ñu génnee rek ñu bari dañuy topp naan xoolal ñi de fii leen génne léegi, ña nga ne di dugg ci Waali. Booba xamuñu. Xaj nag léeg-léeg buy baw day baw naan ko xamul xamoo. Bu ñu duggee ci Waali, wax ko lu baax, dagg ko, mu woy ñaari morceau, ñu taal suñu oto ñibbi. Bu Sidi di répété, ñu dem ci studio Sidi, wax ko lu baax, dagg ko, cax ko ay cax. Ñu ko Waali samaga.
Lan mooy daggee?
Dagg mooy wax ko lu baax rek. Xamal ko lii nga nekk.
Wax ay maamam.
Waaw, wax ay maamam. Mi ngi mel ne paaka bu ñëwul, loo koy def? Da nga koy ñawal, da nga koy nàmmali. Ñawal ko ba mu ñaw. Xamal ko lii ngay def mën nga ci am lu ne, lii nga ciy def mën na laa yóbbu fu ne, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def te man nga ko. Cax ko ci digganteem ak Waali, génn taal suñu oto dem. Bu nu gisee Waali tamit noonu. Moo tax keroog ba ni former délégation ba pour ñi dem kër Waali, yëg nañu ko. Modou ni ma bu nu dem Bu nu demee rek mën naa am lu mu duru. Nan leen bàyyi ñoom ñu dem. Mag ak rakk bu nu gisantee ñoom ñaar, bu nu waxtaanee rek juboo. Te ku ne xam na ni tabarkàlla maasàlla, ku ne gis na jotaay ba na mu demee keroog. Waly jooy si di lënk muy lu rëy la, l'histoire retiendra. Réew mi neex lool, ñëpp juboo. Booba lii rek la ñu bëggoon. Waaye doon géwal war a doon waxkat, doon porteur de voix, di wax loo xam ni tabarkàlla day féewale ay nit wala di far parloo. Péete nag mënta ñàkk. Ndax ragal péete day xañe wërsëg, gawma loolu. Ragal péete, péete lay xañe, koo féetewul du féete ak yow. Waaye nag wax lu rafet ak wax lu baax dañ koo taamu ci communicateur traditionnel, taamu ko ci géwal. Man damay féete, ndax man ku féeteeg man ma féeteeg yow, damay féete. Gis nga campagne yi passé, ki ma féete loon Amadou Ba laa féete loon. Damay féete ndax moo féeteeg man ma féeteeg moom. Waaye du tee it ma wax lu baax, wax lu rafet, ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay, xam ne ñoo bokk dëkk ci réew mi. Ñoo bokk it di wut li nu bëgg. Damay féete ndax ku ne xam na ni man Matar Diop suba teel laa féeteel. Wala nag di sama day sama deret, di sama mbokk, di sama nawle, te nawle foor lool. Kenn mënut a tax ma bàyyi sama nawle, kenn mënut a tax may wax sama nawle lu ñaaw, waaye Matar laa féeteel.
D'accord, Ismaïla Mbaye, sànq yaa ngi koy junj sa biir wax, du ñàkk féete am. Donc am na ñoo xamante ni ñi ngi ci wetu Wally Seck, jege ko loolu, xëy na sooke ñoo sooke malentendu bi amoon ci diggante waykat bi Sidi Diop ak Wally Seck. Ñooña bi loolu amee, lan nga jàpp ni tey moom la lañu war a jànge ci lan lañu war a jànge acte bi nga xamante ni yéen def ngeen ka ba dellu si waat am ci diggante Sidi Diop ak Wally?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, sant Yàlla. Bët nag bu rusul toj. Waaw, ab dof du gërëm, ab dof du rus.
Ab dof.
Waaw, mook gumbaayam seen kersa làqu na leen. Man nag li ma gën a ragal ci sama àddina nag mooy gàcce. Ñemewu ma ko. Moo tax lu ma xam laay wax, lu ma xam laay def.
Da nga jàpp ne loolu am na ñu ci am gàcce?
Waaw, am na ñu ci am gàcce, bari na si, parce que ñi ci daan wax fii wax fee, wala def lii jëf lee. Te li ma gën a ragal ci sama àddina, rawat na li xew léegi, mooy vaar. Bugguma ko, ndax nit ci kàllaamam ci lañ koy nawee. C'est très important. Ki sa kàllaama ci lañ lay nawee, ki sa kàddu ci lañ lay nawee. Waaye nag man lii dama cee sant Yàlla bu baax a baax baax. Dama ni maag Muudu Mbaay ñoo am ndam. Ndam li ñun ñoo ko moom, ndax ñun ñoo ko dox ba mu agsi foofu. Bi mu agsee foofu nag, ñëpp juboo nag, tabarkàlla. Keroog barki Dembo Njaay bi Sidi Jóob di jógee këram, sangu ba set, sol ñetti xobam, ñu dër wàcc kër délégué Amar. Avant muy dem, ñun la waxtaanal, ñun la toog nu waxtaan, ñu ko da ngay dem, da ngay dem ci délégué, gannaaw ay jàmm jeex na. Waale nag def acte bu rafet moom tam, tabarkàlla. Mi ngi nii di wàcc Zénith bi, te ku ne xam na ne tabarkàlla Maria Sine may si biige bu wàccee Zénith laaw la ca réew mi daal, réew mi yëngu. Waaw, ndax mi ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj, ñu ngi ciy waxtaan ba barki démb rek gisante nañu, ñu ciy waxtaan di teg ay plan pour Zénith bi.
Zénith bi. Tey ñu bare di wax sa diggante, comme que nee nga juboo am na. Jàpp naa ne yow it yaag Omaro juboo ngeen léegi.
Mag Omaro musuñoo xuloo, ndax man ku Yàlla bind nee naa la man du ma wax lu bon. Ku Yàlla bind du ma xuloo ak yow, ku Yàlla bind du ma waxanteeg yow lu ñaaw, ku Yàlla bind du ma jëflanteeg yow lu ñaaw. Mukk ci àddina musuñoo xuloo. Baalu xewoon kër Waali ba ma ne ko naw la dafa foor, nga yaakaar ne loolu xuloo lu déedéet.
Ñu bari dañ jàpp ni si ngeen jógee ñaawoo.
Ah, réew mi amuma fenn sens interdit. Man sama oto bii fu ne laa koy gaare, fu ma am soxla fu ne laa koy gaare, amuma fenn sens interdit. Sama place bii ku ne fii ñëw, mais ñi ko xam sax ni bu xam mas naa fi am fii place wala nangam bariwul. On fait sens interdit. Dafa am lu xewoon rek ci kër Waali, mu bëggoon maa xañ sama cër, ma wan ne ko cër bi maag yow a ko bokk, nawle dafa foor, jox ma ci sama cër. Ma foqati sama cër, loolu dong la, kenn du ma ko xañ. Nit war ngaa am fayda, war ngaa am personnalité, war ngaa am dignité ba ku bëgg a foqati sa cër nga ne ko déedéet, kaay yem ma fii, ndax Yàlla la ko jox. Bu la ko Yàlla joxe nag, kenn ki bëgg a lekk cëram, bëgg a lekk sa bos, na nga lànk.
Boo gisee tey géwal di koo xamante ni référence la war a doon, géwal war boole wala di ñaw wala di wax lu rafet saa su ne, géwal noonu lañ ko xamee. Tey boo gisee yenn géwal yi nga xamante ni tey mën nañu citer tey Umaro, ñu bëri ci Sénégalais yi dañ ko xeeb ci ay kaddu, xeeb ko ci ni day boole ay nit ak nit, bu waxee rek xeeb ko. Loolu ndax jàpp nga ni mooy liggéey ni yow, parce que yow traducteur kii communicateur traditionnel nga, Umaro noonu la ko doonee, keneen ak keneen noonu lañ ko doonee, mais nu gis si pàcc bi nga ciy dox moom, bu fekkente ni doxewu ci côté boobu, lan nga jàpp ni moo tax mu mel noonu ci ay waxi nag, ci ay boole ay
Yow yaa jàpp ni moom bu waxee dañ koy xeeb. Man Man du ma tooñ sama nawle.
Sénégalais yu bari.
Man gisuma loolu. Na muy toje bopp jëna xam moom moo ko xam. Man du ma tooñ sama nawle, te Omaro nawle la. Te nawle foor lool. Yow yaa jàpp ni nag bu waxee rek ñu xeeb ko.
Sénégalais yi pas
Waa déet, sénégalais yi peut-être que ni bay man gisuma loolu. Li ma gisul nag mënuma cee commentaire. C'est très important. Nit ku ne da ngay sédd sa nawle. Xëy na nag moom waxee na na mu mën a waxee, wala jëfe na na mu mën a jëfe. Oto bu nekk nag na mu mën a dawee rek lay. Oto bi daw 100 à l'heure ak oto bi 200 à l'heure mënuñoo ànd. Bu kenn dawee ni nga mën a dawee rek, yaa ngi dégg problème du am.
Moom daal jàpp nga ni 200 à l'heure lay daw.
Waaw, man xawma lu muy daw nag moom. Waaw, xawma lu muy daw.
D'accord Ismaïla, nu gis ni jamono yi tamit actualité réew mi mooy dox, mu mel ni ñiy dóore, dañu dégg ni benn soxna bu tudd ndaxte maanaam borom këram da ko dóor ba mu avorté ci ñetti yoon, xam nga yàgg di ko dóor di ko bundu xataal, muy koo xamante ni ñëpp xam nañ ko seen Petit Gallé, muy xale bu ndaw bi mu marié ba yàggul. Donc muy loo xamante ni ndax loo rafetlu la, jigéen nu jox la ko nga war ko léppam war la ngay jël loxo di teg ci moom, ndax loo rafetlu la?
Déjà premièrement mooy ndaw si dama koo gëmul.
Moom ndaxte.
Waaw.
Waaye déet, waaye
xaw ma sax nu mu tudd, xaw ma ko te jéemuma koo xam, gëwuma ko.
Gëmoo li mu wax?
Li mu wax lépp man gëmuma ci dara.
Waaye ba léegi waa ji weddeegul de.
Man ba léegi dama la man waa ji xaw ma ko. Nu mu sant Mbay.
Waaw.
Nu mu tudd sax? Waaw kay. Xaw ma ko.
Mario, waaw.
Musuma dajeeg moom. Xaw ma ko, xaw ma këram. Musuma dajeeg moom. Awma ak moom benn relation. Xaw ma sax ku ko xam. Wala mën naa koo xam tamit, yaa ngi dégg te du ko xam. Waaye damaa def ci samay analyse. Jigéen ñi nañu dem sëy yi te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk.
Ah, daa sëy woon di Ismaïla.
Déedéet, sëyiwul. Sëy ak relation bokkul. Ñoom dañoo jàpp ni ba léegi relation la ñuy dund. Te c'est très important. Gis nga lu suñu ndey yi daj suñu kër bàyyi yi. Genn wàll ga, genn wàllaat ga, xaaj ba, xaajaat ba, genn wàll ga, xaajaat ba, xaajaat ba, genn wàll ga, xaajaat ga, dajuñu ko. Nanu dem sëyi te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk. Xale bu jigéen bu sañse ba rafet, xeeñ lu neex, maquillage ba jekk, programme say jooy. Ab entreprise woo la ba nga ñëw, influence la ba nga ñëw, teg la ci fauteuil bu ne, jox la micro, di la laaj ay question, ngay wax ay délit yu mag.
Yow noonu nga ko gisee?
May ma ma ñëw rek.
Ayca.
Ngay wax ay délit yu mag yoo xam ne say sët ëllëg xamoo luy xew ëllëg, mën na ñëw fekk ko fi. Nga programme say jooy. Télé ba moom lan la cay gagné? Ay vues. Lan la cay gagné? Visibilité. Lan la cay gagné? Pour gën a ñoŋal entreprise am. Yow ngay gën a ñoŋal sab der. Te olof dafa ni fukki toppi sil goo gis genn randul yàq na ko. Li sunu ndey yi daj sunu kër bàyyi xale yeeg gën wàllaat ga gën wàllaat ga dañu ko. Te ñu ngi naan wuy sama ndey lan la lu xew. Te barki Dembo Njaay dafa am ku ma ci doon débat wanteel, mu ne ma ñu ngi ci 21e siècle. Ma ne ko 13e siècle ak 14e siècle ak huitième siècle ak onzième siècle ak deuxième siècle la ci bokk yam. Fa sëy newoon ba nëga ni ma nga fa, fa Yàlla newoon ba nëga ni ma nga fa, fa yonent bi newoon ba nëga ni ma nga fa, musta buuse mètre. Serigne Touba lii mu am. Moo ne réew mi am na ñoo xam ne si ne léeg-léeg ñu ngi naan am na ñu ko diw nee na moo ko dàq jàng, wala diw nee na wala nangam ak nangam. Waaye lan moo lam liggéeyu ndeyam ñëw na ci soxna Jaara, moo topp ay doomam, topp ay sëtam ba suñu jon yàllay tey. Bari na fi borom daraja yu bari yoo xam si yu ne ci réew mi seen liggéeyu ndey leen indi fii. Bassirou Diomaye mii li ko teg fii du am njàng, li ko teg fii du daraja, li ko teg fii du alal. Lan moo ko fi teg? Ku xool ni mu demee tabarkàlla masàllaa xam ni ndeyam liggéey na. Barki Dembo Njaay ku gis baayam bee na mu tooge, gis ndeyam ji na mu tooge, tabarkàlla ñu kii mooy yaay sa Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boo ne ko jàkk rek xam ni tabarkàlla masàllaa laaw la cat ndey ji liggéey na, muñal na baayam.
Te muñ du ay caaxaan. Muñ du loo xam si da nga naan xaara weer yi teg takk takk naa ko, sonal na ma ba mu yàgg nga ni xaara man daal naa ko fay dakkal yam. Da nga koy muñ, nga doyloo ko sunu borom. Bu yàggee rek ndam feeñ, sunu borom jox la ndam. Nanu bàyyi seen caaxaan yi te dem sëy. Man nag fii ak 30 ans ci kanam nag yërëm naa réew mii di ñëw, ndax xam naa ne ñuy judd jamono jii ak ñuy judd 5 ans ci gannaaw ak nangam ak nangam, barke borom Tuubaa, yërëm naa leen. Ñun nag sant nañu Yàlla nag, tabarkàlla, masàllaa, ba jigéen yu baax ñu doon muñal sunu ndey yi toog fa, ñoo ñoom ñoo ñu jur ñu toog nii. Moo taxit laaw la cat. Bu nu xëyee xam nañ fu nu jëm. Ñaata fan nga di ma woo, mënoo maa jot.
Dëgg la.
Damay nelaw ba heure bi yaa ngi dégg door a yeew. Bu ma yeewoo faj loo xam ne tabarkàlla ka yeewoon 7 heures du matin manu ko. Lan moo koy joxe? Liggéeyu ndey. Passeport diplomate la, aéroport boo dugg kenn du la wisit. Waaw, sama ndey liggéey na. Baa sama ndey muñal na sama baay. Jarul di wër ci mbedd mi di takk di ab takk ab njël di ko wax. Ku sa ndey liggéey rek, buñ la nee la jàkk ñu xam ko, ndax liggéey ndey mars teg ko rek la perte sa ndey ko lekk. Léeg-léeg nga gis jigéen sañ sa ba jekk, tabarkàlla, mel nu ko neex, góor gu baax fekk ko fa mu ko war a fekk, takk ko, dugal ko ci sato, di ko teral, jox ko oto bu rafet mu toog, ñu yaakaar ne tey jii ab taaram ak ko may, ab taaram mayu ko ko.
Liggéeyu ndey la.
Liggéeyu ndey la. Am na ñu ko gën a jongo ma 100 000 yoon dàq ko foofu te nekk ci biir camp pénal bii.
Dëgg la.
Nanu dem liggéeyi te déema dem sëyi te xam ni ñoom suñu boroom. Ah, sama magam mi ngi may woo cun dem ba Yaasin Saago Alpha mi ci Balakos. Maa ngi ni damaa nekk émission télé, su ma paree rek rek woo la. Nanu dem liggéeyi.
Ah.
Nanu dem liggéey te dem sëyi te dem jéem a dem muñal seen borom kër yi. C'est très important, lu am solo ngi noonu. Jigéen suñu borom da koo jox mission mu, looloo tax jox ko benn pouvoir. Amul benn pouvoir bu mu ko jox, ndax xam na li ci jigéen, fit wi ci jigéen. Jigéen a ëpp fit 100 000 yoon góor. Ndax day def ba pare dooree xalaat. Góor balaa def dana xalaat, muy lu baax muy lu safaan ba. Kon nag maa ngi koy nuyu moom par passage, di ko wax ni moom xale rek la. Xamul dara ndax tabaar.
Waaye da nga wax lu am solo, et puis tamit nga wax loo xamante ne xaw na ma jaaxal, muy bu fekkente ni da nga jàpp ni ku nu maquillé la, influencé ko, wax loo ko ay bêtises. Ah, man dama jàpp ni tamit da nga nu wax tamit Ismaïla loo xamante ni xëy na lu tax nu xaw nangu lool la, parce que bu dee conseil yi nga joxe muy yu am solo ci jigéen, dañ koy nangu. Mais là ki toog wax ak ni mu waxee ak xale nu yàgg ko di ko dóor ci néegu sëyam, mu génn wax ko sénégalais yëpp, wax dëgg Yàlla xam ne kii di wax du lu mu inventé. Boo taxaw fi ni gëmuloo ko, dama jàpp ne nga am leneen lu leer lu sénégalais yi xamul.
Non, gëmu xam nga loo déggee li tax ma ni gëwuma ko. De un, xale bi ko am fit la. Ma ko déggee ni muy waxee xam ni ko am fit la, ku xam ni man na damay liggéey ci doomu aadama yi. Waaw, ndax man lu ma am doon nit si nit ñi laa ko jëlee, kon nag xam naa doomu aadama. Boo ko xoolee rek xam ni ko am fit la. Boo ko xoolee rek xam ni mën naa wax lu ne. Maa ngi dégg sax nit ñi naan jamono yële doonoon ko prank ba muy saaga jëkkër ji wala nangam. Déjà bi premier délai ngi noonu.
Saaga sa jëkkër.
Waaw, maa ngi koy dégg ñu ko ñu di ko wax, gisuma ko nag, dama koy dégg rek. Waaye boo ko toftalee ak li ma gis ci kanamu xale bi, xam ni kii capable na de tout. Na bàyyi lii muy def te dem toog ci wetu yaayam, jéem a jëm jubóog borom këram bu dee bëgg na ko. Ku góor ki dem jëli jabaram. Gis nga, góor bonul, soxorul, nayul. Xol baa seddul. Góor boo ko bëggee, boo bëggee foqati ab cëram bi mu am ci yow rek, mu jàmmarloog yow.
Dëgg la.
Góor dina ñëw, yaa ngi dégg ni salaamaaleykum ci kër gi, doon gaynde, gaynde gu we xat, waaye daa mel ne ganaar gu mer dajeeg gaynde. Góor lu mu mer mer, jigéen war na koo mën a àttan. Bu ñëwee ngoon ko di jaay lan la, lu xew, mbaa jàmm, waa baal ma, loolu neexu la, dootoo ko dégg, dootoo ko gis, amul benn problème. Xanaa tey dëkk bi dafa neexul, waaye loolu amatul ci xale yi jigéen ñi.
Déedéet.
Man sama yaay da daan dem ndeysaan wayaani.
Ndeysaan.
Bu mu saan dem, day dem ci xew yi àppo ñaari mbana, mbana bu ne ñu ko ciy jox 500. Bu yendoo togg ba ngoon cot, ñaq tooy xep. Bu pare ñu jox ko 1000, mu jaar ci dibiteri ba jënd 3500 yàpp, jënd benn biteelu Lisa 100, ñaataa cay des 2000 francs. Bu ñëwee ni fëkk fëkk sama baay.
Ni ko alaaji ko réer bu dee sama bàyyi ni ko foo newoon ba heure bii? Nekk ci àll bi yaa ngi dégg bopp liggéey de. Mu ni ko wallaay alaaji, xanaa yaa ngi dégg xew ma guddee rek, waaye mi ngi maa ngi nii di dooree ñëw, jugal reer. Ndeysaan mu daal di jug reer bu suur, naan biteelu liisaan. Nga defe ni góor gu baax googu tabaarkàlla bu tëddee bu ko ñaanal.
Barke Serigne Touba, dëgg la de.
Waaye tey anam ma ngi ne ci R+2, climatiseur yi tàkk, boon yi di liggéey ci biir kër gi tabaarkàlla mbi ak booy yi, oto ba gaare na mu dara. Borom di ko teral. Doomam nag du daj benn coono. Man awma benn coono bu may daj sama àdduna ba awma benn pression te namu ma dara. Maa ngi sant yàlla. Gëm naa ni yàlla de, waaye sama liggéeyu ndey. Ndax saa bu ma xëyee, bu ma ko woowee ak lu ma mën a lijjanti ak lu ma mën a doon na suñu borom suturaal ma ci. Te mosuma toog ci banc école. Du as gor yi di am rek tabarkàlla di ko tiitaroo sama cagala.
Sama Mooy lan?
Cagala.
Sama cagala mooy lan?
Waaw, sama cagala maanaam mooy loo xamante ni lu saa bu ma bëggee rek am ko. Loolu la. Kon nanu dem liggéey fa sëy ne woon ba nëga ni ma nga fa.
D'accord Ismaïla Mbaye, beneen bi mooy temps yi gis nañu coowal lu bare ci internet bi lu jëm ci Mame Matar ak ñi ñuy wooyee borom ñaari tur yi, di jéggalu ci kàddu yi, ñi ñuy wooyee ay góor jigéen, nga xamante ne ñoom dem nañu ba avoué yi ni ay góor jigéen lañu. Nu gis leen ak coow lu rëy ak Mame Matar Jamra, nga mën ci cité ku naan Pambay. Tey buy dégg wax yu ñaaw yooyu ci internet bi, nu koy yëkkati, ku ne di laay fal sa morom, kii di taf sa morom, kii di wax di saaga, loolu naka nga koy dunde boo koy seetaan?
Loolu mënuma ci wax, sama yoon newu ci.
Mënu ci wax. Amul benn conseil booy jox ñi nga xamante ni ñi ngi tafaate ci internet bi, wala ñi dal ci kaw Mame Matar?
Sama yoon desee nekkul.
Mame Matar loo ma mën a wax ci moom?
Sama yoon desee nekkul.
Beneen bi kon garaawul. Beneen bi Jayla artiste la, moom it ci nuy dóor la bokk defe naa.
Kooku xaw ma ko.
Jayla mi way.
Barke Sëriñ Tubaa xaw ma ko.
Ah.
Sëriñ Tubaa kay laalu waajal ni kay moom xaw ma ko.
Kon dañ koy jeexale politique. Réew mi fi mu toll nii coow li tamit bari na. Am na ñoo xamante ni ñi ngi génn di waxal premier ministre Ousmane Sonko lu ñaaw, ba tax na yoon teg na leen loxo, muy ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kenn mësu ko dégg ko wax premier ministre, yoon teg na leen loxo. Waaye lan ngay wax ci état bi nga xamante ni mi ngi soogay tàmbali, defal sax 3 mois, fas yéene am opposant boo xamante ni opposition bu mel nii nga xam ne fas yéene dal ci kaw régime bu bees bi?
Waaw, li ma koy wax rek moom mooy lépp dama koy jël teg ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Na muñ te xam ne kilifa gu ne yaay muñ. Kilifa gu ne boo ko fekkee këram tabarkàlla macha Allah, xale yi dinañ tew dab ci kawam, muy àtte ñee ñeeti xuloo, ñu di ko wax li ko naqari, waaye muy muñ te xam ni suñu borom da koo jox sas woo xam ni macha Allah ku ne bëggoon na ko, te moom lii la bëggoon. Nga jiite 14 mi xaw ma te 18 millions sénégalais. Loolu du ay caaxaan, te yàlla mënut a baaxal ñëpp. Te li ma lay weddi boo ko li ma lay wax boo ko weddee, duggal ci néegu ndey, néegu ndey boo dugg yaa ngi dégg am na sarax bu fa ne. Koo xam ne mooy perturber néeg ba. Waaye yow mii boroom kër gi yaay muñ. Yaay xam nga comprendre. Léeg-léeg sax nga seen ku wax loo xamante ni maa dégg nga fexe ba am numéro téléphone am, fexe ba recevoir ko, ni ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam, waxtaan ak moom maslaa, te xam ne nag fi mu ne nii moo bokk njaboote ñëpp. Ñooñu di ko wax lu ñaaw tey jii ni ñaanuma ko yàlla bu ñu defoon naka sudul noonu bi dem bitim réew, moom moo koy dem lijjanti ji, ndax ci ak njabootam la bokk. Na muñ te xam ne suñu borom moo ko jox sas wi. Maa ngi koy ñaanal na suñu borom yen bii mu woyof ci barki Seydina Muhammad, ndax nit ku baax la moom tam Ousmane, nit ku gore la, dama jaxasoo ak njabootam. Waaw, ñu baax nag, ma bëgg lool di ma teral. Waaw, na muñ te xam ne moom mooy njiit, te xam ne doonatul opposant, doonatul Ousmane Sonko mi ci biir këram nga xam njabootam rek la gérer, ñun ñii ñëpp mënu bokk yilif. Na muñ, waaw, loolu laa koy wax.
Ismaïla Mbaye, à part li nga xamante ni moom la ko ñëpp xamee, am na leneen lu muy liggéey lu bokkut ak lii?
Bien sûr, foo ma fekk.
Fii nii ci bijoutier bi de.
Waaw, en plus damay liggéey fële ca direction générale du groupe La Poste. Maa nga fa yor sama bureau. Su ma xëyee 7 heures du matin, 8 heures laay dugg ba 17 heures ma wàcc.
Nga wàcc.
Su ma wàccee ñëw fii sama place. Loolu laay liggéey. Su ma jógee fii, maa ngi ci samay nit ñu baax. Koo xam séq naa koog yow, ma waxal la lu baax, teral ma. Su ma ci pare, dem naa sama kër ñibbi tëdd.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo xanaa di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant réew mi, di nuyu nag Serigne Ahma Mbacke, moom Serigne Mouhamadul Moustapha, moom Serigne Abbas Baara, moom Serigne Baara, moom Xaadim Rasul, borom jumaa ji. Nga xam ni jàmbar jooju fi ko maam bàyyi woon ba nëgg ni ma nga fa. Di nit ku baax, ku Yàlla baaxal, di as gor piir, di ko xam sëñ Sidi Maxtaar jëfal na ko, waaye li ko sëñ Sidi Maxtaar jëfal fàttewu ko. Yal na Yàlla guddal fanam ba liggéey bii muy liggéeyal maam mu dem ba am ci lu ci kawe njottam ci barke Serigne Touba. Wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barkeeb Touba, yàlla na topp réew mi.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Ayca, mi ngi noonu, Ismaïla Mbaye Nawlé daa fort la ñu ñëwoon tey fii seet si ko ci palaasam, waxtaanoo noonu ak moom, waaye seq ak moom waxtaan yu am solo yoo xamante ni conseil la yu mu jox réew mi. Info Réew mi la woon nag. Saa su ne gis ngeen, saa su ne génn bu génnee rek daal di leen indi li nga xamante ni moom ngeen yittewoo, waaye tamit li nga xamante ni moom ngeen soxla, muy actualité ak lépp rek loo xamante ni bu ngeen ko xam. Donc dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.